Kaay, voilà, ñu ngi ci affaire yi. Kaay bi, kañ dem ba ne kaay leen lacry mooy man ji bu mu xëy baaxul. Kaay, kaay, avancé lii la lay rey. Voilà, mu nekk loo xam ne seen ngeen cette journée de manifestation ngeen seen. Voilà, mu nekk loo xam ne tega sa kam lacry mooy baaxul. Voilà, mu nekk loo xam ne seen ngeen depuis ce matin, c'est un peu compliqué quand même. Nekk loo xam ne vraiment moo ñëwal cette situation politique du Sénégal. Ngeen seen ñoom policiers yi ñu ngi gën a grimper di jël li nga xam ni voilà moo ñëwal bés bi. En tout cas, circulation bi c'est totalement li nga xam ni moo di débordé. Mënoo jàll, mënoo jàll, mënoo jàll. Gars yi dañ jaaree foofu noonu. Voilà, mu nekk loo xam ne seen ngeen daanaka ñëwal cette situation. Ngeen seen depuis ce matin ñu nekk ànd ak yéen di leen ko jox. Ñoom ñi nga xam ni ñooy opposition bi di yëkkati seen kàddu, wane seen naqar. Également policiers yi di def li nga xam ne mooy seen warugar, maintien de l'ordre, comme ni ñu ko amalee ci bépp pàcc boo xam ni moo ñëwal dëkk bi Sénégal. Gën ngaa fës li nga xam ne mooy assemblée, bokk ci institution yi ëpp solo ci dëkk bi di Sénégal. Mu nekk situation boo xam tey jii mooy prévaloir au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Voilà, kay mu nekk loo xam ne seen ngeen li nga xam ni moo nekk di ama. Ñu continuer jéem a ànd ak yéen, jox leen amaana lépp loo xam ni tukkee na ci ngeen am ko. Voilà, ñu jël li nga xam ne mooy le maximum de réaction des Sénégalais jëm ci cette situation. Voilà.
Non, dama koy xaar fan day voté ba pare mu doog a ñëw référendum. À la première heure, li du li waruloon am mooy Sonko n'est pas légitime à l'Assemblée, n'est pas légal à l'Assemblée. Sonko, c'est un occupant sans titre ni droit. Il doit être expulsé avec de tout occupant de son chef. Lii nii xew, population Sénégal, pour rien du tout, pour moins que ça, génn nañ fi M23 contre Abdoulaye Wade, l'homme qui a bâti le pays. Kii lan la fi def? Lan la fi def? Il faut que les Sénégalais se lèvent. Déjà injustice. Man, j'étais à l'intérieur. Mu ñëw ci kaw tribune bi, ay nitam jóg yuuxu, tàccu, tàccu. Ñun amuñu droit yuuxu, protester, protester. Ñu protester, ñu gendarme yi ñëw jël ñu, génne ñu ci biti, parce que il est kii que dëkk bi amatul droit à la liberté, droit à la parole. Donc léegi ku wax, ku wax nga jël sens contraire de leur position, ñu jël si la, néewal la doole, malmené la. Réew mi divisé wu na pour lu musul am ci Sénégal. Pastef moo fi ñëw, Sonko moo fi indi loo xam ne entre Sénégalais la haine, entre Sénégalais le dénigrement, yàq der. Kon ñun tey suñu taxawaay fii taxawaayu république la, nekkul taxawaayu parti politique. Et on appelle à toute la population sénégalaise. Gis nga lii raam bu duggee si ñag bi, non, du fa jógee. Te suñuy ndaw, suñuy doom, suñuy rakk, suñuy rakkaati rakk, seen avenir moo nekk en jeu, parce que xale yi jàngaluñ leen lu baax. Pour ñoom histoire Sénégal amul histoire. Ah, pour ñoom Sénégal démb la créé wu, gatsa gatsa la ñu xam. Kon ñun tey, jeunesse su aar suñu république, on fait appel à toutes les forces vives de la population sénégalaise. Jóg leen ngeen taxaw. Lii du xeexu benn parti politique, xeexu askan wi yëpp la. Loolu laa amoon ci ay kàddu yu may jàllale. Merci beaucoup.
Voilà, mu nekk beneen concitoyen sénégalais yëkkati kàddoom jëm ci cette situation ak qui appartient ça. Voilà, mu nekk loo xam ni moo ñëwal asuya moom lii. Voilà, nekk loo xam ni moo ñëwal cette journée de mobilisation jëm ci li nga xam ni mooy opposition politique bu Sénégal. Seen ngeen leen, daanaka c'est compliqué pour eux nag ñu accéder à l'Assemblée nationale du Sénégal, ndax li nga xam ne moo di cette force policière bu nga xam ne moo barricadé lii di yoon bi. Voilà, ñu jéem a continuer am li nga xam ni mooy le maximum de réaction ñëwal cette journée de li nga xam ne mooy mobilisation.
Pour nga nekk à l'aise.
Alors, ginnaaw bu ñu la nuyoo, tey yéen a ngi teew assemblée pour fekk si li nga xam ne mooy cette révision constitutionnelle. En tant que Sénégalais, nan nga gisee ce qui se passe à l'assemblée, surtout cette forte majorité de Pastef di ko amal?
Bu fen bëggee nekk dëgg ci réew mi, ñun ñu mën a taxaw ñëw xeexal lii mooy dëgg. Dëgg nag mooy tey dañu bëgg jël constitution bi, bëgg koo jàppee fowukaay. Ñi fi nekk di waa Sostef, ma leen tudd waa Pastef, ñi may tuddee waa Sostef, parce que kàcc, fen la ñu nekkee ci réew mi, bëgg a yàq réew mi, bëgg a ndërmeelal réew mi. Ki fi ñëwoon tey ni ñu koy woowee le guide xawma lan, soi-disant révolution, te Sénégal amul benn révolution. Taxaw ñu fal ko 2 ans ci primature bi, mu yàq réew mi yaxet ci ay contre-vérité. Fii la fi taxawoon di wax waxu dette cachée, delluwaat ginnaaw, weddi boppam, parce que Ousmane mooy wax, Sonko mooy weddi boppam. Léegi nag amuñu fu ñuy jafandu, ñëw ci Assemblée nationale bu ko def hôtel, ndax ñoom ku ci xaw a am, ku ci xaw a ndërmeelu ci liñ la dénk, nga ne damay delluwaat Assemblée nationale. Dégg nañ fi un soi-disant maire démb tamit mu ne dama bëgg dem dellu ci Assemblée nationale bi pour jege Ousmane Sonko. Donc mu nekk lu doy waar. Léegi nag ñun lu ñu taxaw fii wareef la ca kii la, aar suñu république bi nga xamante ni des hommes de valeur ñoo ko porté. Fii boo limee Serigne Touba, lu fooy lim Sénégal ngay lim. Boo limee Mame El Hadji Malick, Sénégal la. Jàngu bi ak des hommes de valeur comme Cheikh Anta Diop, ñu liggéey fi lu doy lu yéeme ba Sénégalais gis seen bopp. Tey ñu gis benn minorité nekk fii di salfaañee ak yelleefu doomu aadama yi. Donc loolu nag wareef la ñu taxaw fi. Xam na nag lu xew fii nii mooy le peur a changé de camp, parce que ñi doon xeex barricade Ñu barricadé woon seen kër yi, ñuy yooxu fu ne ndax seen intérêt bopp. Tey ñoom ñoo xëy di barricadé Assemblée nationale bi xam ne ñëpp, ñun ñëpp ko bokk. Ñoom bu ñu tiitul woon, xam nañ leen di dégg seen i kàddu ñaa ñoom ñoo am majorité, ñoom ñoo moom mbedd mi. Mais ñoom anañu tey? Ku ci génn fekk ñu fii ñun ci mbedd bi, ñu sifaay la ñun suñu bopp. Ku ci ñëw, bu ci policier yi génnoon ñëw ñu fekk ñu ci mbedd bi nii, parce que ñoom dañu wax ñun duñu génn, mais ñun ñu ngi nii ci mbedd bi suba ba léegi, ñu ngi ci mbedd bi, ñu ngi ñuy gazé suba ak ngoon ba léegi, ñu ngi ñuy gazé, ñu ngi koy noyyi di ko dékku ndax suñu république. Ndax république bu soxlaa dañuy jël bakkan bi teg ko ci kaw tali bi, amul benn problème. Bu ñu ci dee ñu xam ni jihaad la, parce que ñun fenwuñu, manipuler wuñu, waxuñu tamit, woote wuñu appel à l'insurrection, woote wuñu taal, woote wuñu toj, woote wuñu gatsa gatsa, yoruñu ay cocktail molotov, waxuñu ñu dem ci kër député yi wala kër ministre yi taal, déedéet. Xam lu ñu wax? Ñu teewal suñu république ci en tant que républicain, parce que ñun dañu bëgg réew mi. Ñun xool ñu lu réew mi di am, Sénégal di ci jariñoo, ñu koy taal. Mais léegi nag ñu bëgg a tey salfaañe constitution bi, dafa war bépp Sénégalais mu ñëw génn, ñëw taxaw fii. Ku ci toog rek complice nga, amaana ku ci yëgul wala ku nekk di yëngu ci politique, surtout nag les leaders politiques. Ñu ngi jàpp léegi suñu frère Babacar Ba, Forum du justiciable. Am na ñeneen tamit ak suñu frère di Karim Xrum Xax, dégg nañ ñu jàpp nañ ko. Mais nag ñun du ñu daw, du ñu daay, parce que comme que ñoom ñoo woote leadership, ñoom ñoo war a jiitu ca kanam, ñun ñu topp leen, parce que loolu nag mooy dëgg gi.
Malheureusement da ngay constater que ni ñëwuñu.
Ah mais bien sûr, opposition bi dañu war a wàcc ci tali bi, dañu war a wàcc ci tali bi, wane seen bopp, wane ni ñun ñoo porté drapeau Sénégal. Bu amee ay autorités yu ñuy fal, l'argent du contribuable, Sonko bi fi nekk, ñun ñoo koy fay. Fii la fi taxaw naan aw ma caisse noire, soxlawu ma caisse noire, dafa xaraam. Tey nga ñëw taxaw ne am naa 1 milliard 700 ci li ko waral mu wax ko sax, parce que dem na ba sës ci mur bi, mais moo ne woon dafa xaraam. Te yow yaa ngi duddee alalu askan bi, nga ne yow kenn du wax, kenn du xeexal sa réew, te démb yaa ko doon kaas fii. Donc man lu ma jaaxal mooy kan moo barricade sax Assemblée nationale bi? Xanaa Diomaye da cee ànd bokk.
Léegi lan ba responsable yi ngeen xaar ci président? Soit day promulguer, soit mu def, soit mu yóbbu ko référendum.
Man damaa yàgg gëm ni Sonko mooy Diomaye ba tey, Diomaye mooy Sonko, parce que lii waru ko woon barricade, waroon na bàyyi ñu xam kan moo moom réew mi. Comme ñoom dañ ne waa Pastef, waa Sostef, fenkat yi dañoo foog ni ñoom ñoo moom réew mi, mais mënoon nañ ñu bàyyi ñun ñu jàmmarloo ak ñoom, ñu xool ndax ñoom ñoo mën wala ñun ñoo mën, parce que nag démocratie loolu moo koy wane. Des fois waroon nañ ñu encadrer ñaari pàcc yi, def ay barrières, bàyyi waa Pastef taxaw fii, ñun ñu taxaw fii, démocratiquement ñu xool kan moo ëpp doole. Loolu kese la. Mais nag lii ñaaw na ci réew, ñaaw na ci loo xamante ne da nga koy jàllale ci peuple bi xam ni àndu ci, peuple bi àndu ci, benn minorité la. Te lu tax may la minorité, gis nga jàmbaar, boo mënee calculer rek wala boo amee xel dëgg, waxuma xelu mouton de, mais boo amee xelu nit, 54 % moo leen fal. Nee nañ ñaata lañ ci électorat bi? 2 millions et quelques. Sénégalais ñaata lañu jamono ji? 19 millions. Ana beneen 17 millions yi? Moo lay wan ni ñoom duñu majorité, minorité lañ. Déjà sax boo jëlee politiciens yi en tant que tel, boo leen dajalee, matuñu 1,5 % ci population bi. Léegi ñoom ñu bëgg di fooyee askan bi ñi seen intérêt bopp, ay caaxaan, ay reniement. Lu ñu waxoon, lu ñu wàcc woon démb yëpp lekk nañ ko. Léegi nag ñun lu ñu war, dinañ taxaw, du ñu ragal, mais nag du ñu taal, du ñu yàq, mais nag du ñu ragal, dinañ taxaw aar suñu drapeau, aar suñu république ba keroog ñuy am ndam. Te billaahi gëm naa ni dañuy am ndam. Li ma gis nii tey, jeunesse gën a gën ko, boo dem leen ngeen wan ko fii. Waxuma nag les caméramans, ngeen baal ma, yéen ñëpp ay kii ngeen, ay Sénégalais ngeen, mais ñiy jéem a manipuler, dem leen ngeen wan ni Sénégalais yi génn nañ, mag ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, góor ñaa ngi fi, ndaw ñaa ngi fi pour aar seen république. Te dinañ taxaw fii ba keroog ñuy am ndam, te dinañ am ndam incha Allah. Jaajëf.
Voilà, mu nekk li nga xam ni mooy, voilà, beneen Sénégalais bu yëkkati kàddoom.